Eumeu Sène war na ñëw. Mu ngi waxtaan ak Reug Reug de.
Dafa baax abo dégg nga. Nee na sa borom kër li mu sol sa borom kër a ko ko jox.
Ma ko ma ngi waxtaan ak Reug Reug de. Waaw.
Waaye ay taa ngi xuloo bi ma war a xuloo génn ci digg
Eumeu Sène la toog na ca lii ba ndeysaan. Waaw, gis ngeen de.
Waaye champion du monde waay.
Dëgg la. Bës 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 bës. Mbër.
May daw. Li ma la woo barki Sëñ Bamba. Champion baa ngi. Barki Sëñ Bamba.
Mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi
Sa yar ak say teggin may na la lu ne.
Di présenté délégation bi nga
Kaay leen xaar ko ci buntu bi. Nañ ko xaar ci buntu bi. Nañ ko xaar ci buntu bi, ñëw leen.
Touré àndal di Serigne Mamour Touré, Serigne Mababou Gueye.
Ama seen waxee sëñ bi nañ ko tànc fii. Aw fekk ñu naan Reug Reug ndax pare na. Moom Boy Niang.
Dëgg la.
Tey nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ci ngénteem.
Waaw, ginnaaw sant Yàlla julli saa salaam, di ñaan si réew mi jàmm, di ñaanal si nguur gi bees gi fi nekk, Yàlla na Yàlla jàppale ñu eggal ak jàmm. Di nuyu sunu grand Xaadim, di nuyu rek, di nuyu caare gépp, di nuyu itam sama maman bu baax bi, yaay rek, xam ne jigéen ñi mën góor la.
Waaw, kon mbokk yi.
Xam ne yaay taxawee doom, taxaw nga taxawee doom quoi. Di nuyu caare gépp, di nuyu itam Eumeu Sène vraiment ak la ñan sama yaay ak Père Pala.
Ah, xam naa ne Waaye dañoo bëgg comme sëriñ bi fi mu jëm dëkk sëñ Modou Touré.
Parce que Nit amul lu ay nitam daal.
Ba Touba.
Xam nga xew la ñëw nga teew ni ñu teew, loolu foog naa sant Yàlla la quoi.
Ànd ak
Ñu ngi ñaan Yàlla doom bi Yàlla na dund am ndey ak baay, ànd ak gudd fan ak wér yaram.
lu mu sànni ñu continuer discours yi ak waxtaan wi.
Jaajëf.
Ndax Touba la jóge te gan.
Nee na di dellu rek di ñaanal sakkan bu baax.
Waaw, kon léegi incha Allah.
Soxna May la jur. Moom lay ñaanal. Nee na soxna May xale la de. Waaye soxna May doom ji ko déggal la. Di ko jox
Garaaw garaaw.
Maa ngi ak jàmm.
Maa ngi sant wér.
Naka coono?
Sant rek.
Loo tee ngeen? Loo tee ngeen
Léegi rek.
Kon baax na Moussa.
Léegi rek.
Kon baax na, jërëjëf. Kon baax na, jërëjëf. Jërëjëf. Kon kii.
Waaw, dégg nga. Yaa ngi jàmm.
Di sant Leyti nga xam ne Yàlla dafa na suma xarit la woon, ñu yàgg maa bi ñuy ànd maa moom dara du dara. Waaw, xëy na ni mu demee la rek, waaye kon dinaa fi nekk ay anecdote neex a neex, mais damay bañ waa Thiaroye xamal ko dara, mais maa ngi ko dañoo yàgg aussi. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nekk sant ñu ànd ak ñun, di sant maa dem nga xam ne moom grand seen seen discours, di ko jàppale ci entraînement, di ko jàppale ci léppam, ñëpp xam ne ñoom ñaar. Vraiment di sant suñu seen nga xam ne nag aussi suñu frère la, suñu lépp la, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp la boole uuf ci kër gi, donte ñun ñoo ko mag, jox ñu cër bi ñu war a jox aussi, duñu déglu, duñu déggal, parce que buñ ko teree mu bàyyi, et puis buñ ko santee mu def ko, ko neexoon ko def, comme li may wax rek, ndaw moom
Mag du nag bu ndaw la. Yàqu ngooñ.
C'est bon, ah. Nuyu nag sama doyen Père Khadim Ndiaye, temps yi man la nekkee si internet bi, mais nag jéggal naa la aussi, mais Eumeu Sène am na lu mu la bokkal loo xam ne bu génnee léegi moom faaw mu dóor la ay coup, parce que yow temps yi ñun nga nekk ci làmb ji si internet bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Père Balla, maa ngi lay gërëm vraiment, di la joxaat sa wàccuwaay. Vraiment bàyyi ma njoon, maa ngi koy gërëm bu baax, kooku suñu frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, Issa Pouye la am suma xarit la. Ah, Ahmed Dem, vraiment Xaadim Ndiaye numéro 2, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Di sant Momo Ngom, vraiment suñu tëggkat boobu nga xam ne vraiment ñun moom.
Baal ma tuuf la rek. Baal ma tuuf la rek.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sant bu baax ñu nekk sama ginnaaw.
Waaw, ginaar bu jar gileem la nag. Ginaar bu jar gileem la kay. Wax ba kër ga daa fees del.
Da ngay nit ku baax, Yàlla baax.
Waaw, ñëw nga kay.
Man li tax ma bëgg la, sama baay sa baay bi sa ginnaaw baay boo soo ak Alaaji Mbaay ñu juree bokk ndey ak baay, ndax dalaa bëggoon. Yal na Yàlla guddal sa fan. Askor bu nit ku baax. Reug Reug, am nga gan waaye am nga seenu añ, am nga seenu reer. Xale nga waaye am nga jom. Bi nga màggee baax, mel nii nga mel tey, nii nga tey.
Père nga
Da ngaa fexe fa tabaarakallaa ba askan nga bokk ñëpp.
Père Sonal na ma fan yi.
Yal na Yàlla guddal
Démb tegal naa ko bu tar.
Waa marché HLM kenn desul.
Balal maa ngi père rek sama père.
Ñëpp
Man waxu tontu la ba tey.
Sa xarit, sa doomi ndey, sama lépp, waral sama teewaay ci mun seet bii toog.
Sama ne
Tabaarakallaa ak aboo faal fii ci paas. Soxnaam su baax saa nga nee taxaw muy nogay di lépp baax lool, am yar, ami tekki, man lu baax ba pare boole ko Nogay, jërëjëf.
Dañuy doxal ñu dem.
Waa marché HLM ci ngay sant bu baax.
Mën nañuy xool rek.
Gërëm di la ñaanal Yàlla.
Heure bi war na fekk muy waajal mooy Boy Niang. Heure bii war na fekk ñaar Reug Reug pare na open presse bi kañ la. Heure bi war na fekk ñaar Reug Reug nan lay waajee ak ci mbokkam, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Ma seen war na ñëw. Mu ngi waxtaan ak Reug Reug de.
Dafa baax abo, dégg nga, nee na sa borom kër li mu sol, sa borom kër a ko ko jox.
Ma ko ma ngi waxtaan ak Reug Reug de. Waaw.
Waaye ay temps yi xuloo bi ma war a xuloo génn ci digg bi.
Ama seen lan toog na ca lii ba ndeysaan. Waaw, gis ngeen de.
Waaye champion du monde waay.
Dëgg la. Bës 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 bës. Mbër.
May daw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li ma la woo barki Sëñ Bamba.
Ñoo ngi leen di
Champion baa ngi barki Sëñ Bamba.
Mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sa yar ak say teggin may na la lu ne.
Di présenté délégation bi nga
Kaay leen xaar ko ci buntu bi. Nañ ko xaar ci buntu bi. Nañ ko xaar ci buntu bi, ñëw leen.
Touré àndal di Serigne Mamour Touré, Serigne Mababou Gueye.
Ama seen waxee sëñ bi nañ ko tànn fii. Aw gaay.